Salaatu wassalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci ajjuma ji ak ci weer wi, ñaan ci Yàlla mu nangul nu. Mbokk yi, wax weeru koor, faaw da nga waxaale genn guddi goo xam ne ci la nekk. Loolu lépp nag di loo xam ne sunu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu moo nu ko baaxe. Sunu Boroom moomu nga xam ne amel nañ ko bépp njukkal, gannaaw bu nu ko nangulee, gannaaw bu nu ko nangulee ci li mu nu sant, nangu lim doon ci moom, waaye nangu li mu doon ci noonu. War nañoo góorgóorlu bu baax ci li mu nuy sant, li tax mu indi ñu fi, muy nu jaamu ko te sellal jaamu. Bu nu ko defee, dana nekk ndam ci ñun bu ëllëgee. Bu nu ko defut, dana nu rëccu, te Wolof nee na rëccu day fekk jëf wees. Yàlla bu mu dal. Suñu Borom moomu, mbokk yi, jàmm rek lañu bëgg, jàmm dong lañu bëgg. Lu mu nu sant rek, loolaay sunu jàmm. Lu mu nu tere, loola sunu tuskare ak sunu toroxtaange la ñuy jural. Ba mu bindee doomu Aadama ba léegi, wala ba mu bindee sunu maam Aadama ba léegi, musul deñ di digle ak a tere. Waaye nag baaxuwul di wàcc di wax ak nit. Dafay tànn kenn ci nit ñi, yónni leen, yónni ko ci ñoom. Def na ko ay yooni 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 yoon, mu dem ba mu soob ko nag, mu ne day tënk lool yi ci kenn. Mbokk yi, kooku am na wàccuwaay ci Yàlla de. Yàlla yónnee na ay yooni yooni yoon, ñooñu muy yónni ay jàmbaar la. Waaye ba mu ñëwee moom, sunu Borom tënk seen bu yonent ci moom, def na loo xam ne macha Allah kenn du ko xeeb, muy sayyidina Muhammad salawatullahi wa taslimaatu alayhi. Moom kenn du moom, kenn du moom. Lépp lu nu baax le, moom moo ci xar tànk tubéyam ba mu agsi si ñun, mel nii mu mel, dara si lu toon ak moom. Yàlla rek xam, waaye lislaam kon mën naa bañ a ñoŋ nii mu ñoŋe ba yegsi si ñun, ak ni mu soree ak fa mu tàmbale ak lim ci daj. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla na Yàlla yokk ndamam. Képp koo xam ne def nga dara ci doxu lislaam, Yàlla na la Yàlla fay lu kawe sa jot. Mbokk yi, tey fas nañu yéenee wax sunu xutba ci benn masala moo xam ne masala mu fasu la, masala mu bari bu wuute la, muy bis boo xam ne suñu Boroom wax na ci ay yiw yu bari, yonent bi noonu, boroom xam-xam yi noonu, wax nañ ci lu nu man, wax nañ ko ci lu nu xam, wax nañ ko ci lu baax. Waaye li ci metti ba metti ci mooy ba léegi xamuñu kañ. Fi mu ne nii xamuñu kañ. Benn guddi goo xam ne boo ko dundalee, boo ci defee la la ci war, da nga am tuyaabuy ku jaamu 84 at. Waaye maa kulli asaf, ba léegi xamuñu kañ. Boroom xam-xam yi wute nañ ci wute bu doy waar. Maa ngi jublu guddi dogal ba, laylatul xadri. Guddi googu nga xam ne ñu ngi ko tuddee laylatul xadri, mu guddi dogal ba. Ku ko tudde? Suñu Borom Yàlla moo ne alxuraan mii de ñu ngi ko wàccee ci guddi goo xam ne guddi dogal ba laa ko tudde. Inna anzalnaahu fi laylatil xadri. Ma adraka ma laylatul xadri. Soo ko xamul, laylatul xadri xayrun min alfi shahr. 1000 weer bu ko seetee 80 at lay doon yu tegal. Genn guddi képp nga am ci tuyaaba yi ku dund 80 at yu tegal te deful lu naqari Yàlla. Ay waay, buñ ko xamoon, buñ ko xamoon kon kenn du lu ëpp sens. Waaye nag ba léegi pexe am na, pexe du jeex, pexe du jeex de. Boroom xam-xam yi wax nañ ci wax yu wuute.
Wax nañ ci wax yu tolloo 40 wax ak lu tegal, te benn wax bokku ci ak sa morom. 40 wax yu tegal yépp ñu wax ci Laylatul Qadr. Kii ne nii lañ koy seete, kii ne nee lañ koy seete, kenn déedéet nii la. Te ku ci nekk buy wax dina tudd ab saxaabi yu, maanaam ku daje ak yonente bi, dundandoo ak moom, dugg ci lislaam, loolu mooy saxaabi yu. Kon ci lislaam wax bu ñu wax dëgërale ko ab saxaabi yu, wax ju ñu war a mën a gëm la. Waaye nag ba léegi fii wax ji nga fi gis yépp danañ ko dëgërale ab saxaabi yu, waaye doo xam fooy fii, ndax 40 wax la ak lu tegal, 40 wax ak lu tegal ci mel ni mbir, fooy féete? Xanaa jaaxle. La ci gën a yéeme mooy yonente bi nga xam ne moom la Yàlla woo bu fa ko soob, bañ ko ko laajee wax na ci wax yu wuute. Lam ci njëkk a wax mooy sunu borom xamaloon na ko ko, waaye da ko nocc ci am xelam. Du ma wax da koo fàtte de, ndax Yàlla ku mu yónni du ko bàyyi, du ko sàggane ba muy fàtte. Am na ñu naan xamaloon na ko waaye da koo fàtte, waaye déedéet, Yàlla ku mu teg am mission doo fàtte dara ca mission. Waaye Yàlla moo ko ko joxoon, moo ko nocci waat cim xelam, ndax Yàlla bëggul ku ko xam. Bu Yàlla bëggul ku ko xam, boo ko yonente bi laajee dama ko xamal, da ko koy bàyyee, waaye da ko nocci waat cim xelam. Yonente bi joxe na ci mandarga yu bari, waaye ba fi mu ne nii mënuñu la ne tey la bis sàngam. Ibnu Umar nag moom waxam diggu dóomu na lool, ndax moom nee na boo ko bëggee xam na nga ko seet ci guddi weer bi yëpp. Ibnu Umar, ñi nga xam ne bëgg nañoo noppal seen bopp ci wuute yu bari, dañ ne daal nañ topp wax Ibnu Umar. Moom daal boo bëggee xam ne xadari bis ban la, guddi gan la, boo ko bëggee dundal, dundalal guddi weer bi yëpp. Xanaa wax day jeex. Ah, ñii naan guddi gii la, ñii naan gee la, ñii naan gee la, waaye kenn wutiwut ci ne ci weeru koor la ne. Kon nañ ramassé rek, nañ far bombardé weer bépp rek, nañ commencé. Ibnu Umar loolu la wax, nee na buñ bëggee noppalu nañ ko seet ci weer guddi weer wi yëpp, nañ dundal guddi weer wi yëpp. Li nga nar ci Laylatul Qadr def ko ci mbooleem guddi weeru koor. La chaque ci ne danga ca dal, danga ca dal. Am na ñu koy dundal ci guddi fukkeel ga ak juróom-ñaar, am na ñoo xam ne fukkeel ga ak juróom-ñett, am na ñoo xam ne fukkeel ga ak juróom-ñeent, am na ñoo xam ne ñaar fukkeel ga ak benn. Xanaa wutee nga bëgg a bari. Am na ñu ne 23, am na ñu ne 24, am na ñu ne 25, am na ñu ne 26, am na ñu ne 27. Yooyu yëpp moo bu fekkoon ne jotaay bi xaj na fi, bu ci nekk danaa la ne ñee ko wax te ci saxaaba sàngam lañ ci tudd, te yii ndëgër laay lañ am. Benn wax ci yi doyadiwul, wax yépp dëgër. Waaye am na ñoo xam ne ñoom dañ ne ñaar fukkeelu guddi gi ak juróom-ñaar la. Ñoom fañ ko teg dañoo wax ne boo limee arafi laylatul xadri juróom-ñeenti araf, te baatu laylatul xadri rot na ñetti yoon ci weer bi, ñetti yoon ci saar bi, ci suuratul xadri. Ñu jël juróom-ñeent dóor ko ci ñett, muy ñaata? 3 fois 9, 27. Ñoom seen 27 yooyu foofu lañ ko jëlee. Nga xam ne kon ñoom ay chiffre, maanaam ay chiffre ak ay numéro ak ay lettre moom lañ jëfandikoo. Loolu kum neex nga ànd ceeg ñoom, waaye kum neexit nga ne ñii liñ wax dëgëru. Waaye mbokk yi, li wér te wóor daal, ñu bari maase nañ ci ne guddi gu tóol lay doon. Tóol, tóol mooy loo xam ne boo ko doon séddale ñaari nit faaw dana des benn, ñett, juróom, juróom-ñaar, juróom-ñeent, 11, 13. Laylatul Qadr daal guddi gu tóol lay doon. Am na ñu ne faw ci 10 fan yu mujj yi lay doon, waaye xanaa kenn guddi gu njëkk la, kon génn na ci. Kon amu ci benn wax boo xam ne ñëpp maase nañu ànd ci.
Yi dañ ci ànd, ñuy wute ci. Kon ñu mujj ñooñu nga xam ne dañoo jël araf yi Laylatul Xadri dóor ko ci yoon yi mu wàcc ci saar muy ñetti yoon, mu nekk 27. Ñooñu seen wax ji xaw naa xam-xame, waaye ci ay chiffre ak i lettre rek lañ ko tënk, ci ay arqaam ak aadaat lañ ko tënk. Kon wax yi bari na, wax yi bari na. Am na ci nag benn wax boo xam ne moom la Cheikh Ahmadou Bamba tànnoon ci wax yu bari yooyu. Li may wax, ku ci bëgg yaatal sa gëstu, man ngaa dem ca Fathul Baari. Fathul Baari téere bu xadis la boo xam ne mbooleem monde musulman nangu na ko, ndax Ibnu Hajar al Asqalaani mi ko bind dafay dajale xadis imam Buxaari, te imam Buxaari ku ñu respecté la ci ulama xadis, kenn diingatu ko, ñépp a ko gëm. Kon Fathul Baari, man bi ma coor 13 xaaj la, téere la bu ama ama am solo. Boo fa demee da nga fa gis luy toll ak 40 wax yu tegaloo yu wuute ci Laylatul Qadr. 40 wax yooyee nag, Cheikh Ahmadou Bamba da caa tànn benn wax. Benn wax booba doy ko, yemu ca de, dañu koo woyal, koo woy, ndax wax jooja ay araf la rek yu ñu tegal. Mu gis ne rakaaka ji àgg na ci neexuta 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 tudd. Am na ñu bari ñoo xam ne boo leen ko doon jàng duñ ko mën a jàng, ndax dafa neexuta tudd ci ay kii. Mu jël ko woy ko. Waaye boo déggee woy ci njàlbéen bi, da nga xam jëlal looy jël woy wi, woy wi ma lay jox, jël ko. Leer na ci borom xam-xam yi lii lañ wax ci Laylatul Qadr. Kon moom sàmmonte na ak adaala ilmiya, maanu gi bëgg ñu def ko ci xam-xam. Booy nettali nga ne diw, booy wax waxe jaamam nga tudd kooka. Ilayka yaa man laylatal xadri tarum nazman ata bima xaka ahlul ulum, nazman ata bima xaka. Yaa man taruuma laylatal xadr xud hada nazmu yadummu ma ataahu baadu ahlil ilmi fi ma yaxussu laylatul xadr. Waaye wu njëkk yi loolu rek lay wax. Dana yow mi wut laylatul xadr daal, wax ja bari na de lool, bari na lool te wuute, waaye nag bii de xam-xame na, jëlal bii. Moom maanaam ku bëggoon leeral, maanaam ku doon dund xam-xam la. Borom xam-xam day bëgg di leeral lu xaw a lëndëm, day bëgg lu tënk mu di ko leeral, di ko sarxa, day bëgg lu ñu def wesar bu jafee mokkal da koy bëgg a woy. Looloo jur Jawharu Nafiis, Muxtasarul Axdari yu, looloo jur Mawaahibul Quddus, téereb Imam Sanusi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye pexe mi ci gën a am solo, danaa ko wax, waxoon naa ko ca njëlbéen bi, mooy ñu sóobu ngirum Ibnu Umar. Ibnu Umar nee na Laylatul Qadr bu fekkee bëgg nga du la raw, dundalal guddi weer wi yépp. Wax ja jeex, wax ja jeex tàkk. Wax yi boo ci jàpp rek, bu fekkente ne daje wut ak wax jooju nekk wax ju dëggu, Laylatul Qadr dana la raw. Kim dul raw kenn képp la, kim dul raw kenn képp. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokk yi, guddi googu wax naa ne guddi la goo xam ne boo ko dundalee danga am yoolu ku dund 90 at yu tegal te deful lu naqari Yàlla. Loolu nag lu jafe-jafe-jafe. Man li ma jàpp mooy loolu ci Yàlla digee kenn mënu koo am ci lu dul dundal guddi googu, ndax 80 at ak nangam moom ñu bari duñ ko dund, ña koy dund it ni man la ñuy mel rek, di jubal ka tarxis ak a juum ak a jaawale. Waaye Yàlla dana la baaxe nga am yoolu ku dund 80 at yu tegal te deful lu noonu naqari Yàlla. Kon guddi googu, mbokk yi, bokk na ci yërmaande ji Yàlla am ci noonu, mu defal na ko ci wenn weer. Bu ko neexoon def ko ci at mi, mën na koo def ci 365 jours yi, kon mu gën a sonn, kon du gën a jafee yem. Waaye déedéet, mu ne ci fanweeri fan dong laa koy defal 29. Mbokk yi, loolu Nit ki war naa mën a toppatoo mbir lu jafe ci moom, mën na ko lijjanti ci wenn weer. Toujours nag ñun ñuy dar dar ci loo xam ne njariñ li jegewul fii, di ko dàq ren ba déwén te duñ ko jot. Boo ko bëggee dundal nag, nee nañ guddi gi dafa am lu moom liñ ci wàcce, liñ ci wàcce. Yàlla moo ne ci guddi gi laa wàcce Alxuraan. Kon kii dundal Laylatul Qadr, lim ci gën a war a mën a jàng lu bari mooy Alxuraan. Alxuraan nag ñett ñu ci war, ñett, ñett. Jàng ko moo nu war, jàng ko, jëfe ko, ak yi nga xam ne ay waaraate lañu. Waaraate yi mooy ñi mas a def lu Yàlla santaane am na lu mu ci jële, ñi mas a jalgati santaane bi Yàlla am na lu mu ci jële. Nga jàng ko waaraate, nga jàng ko waaru ci. Alxuraan jàng gi, jàng araf yi, waaye dégg maanaam baat bi lañ soxla ak la ca gannaaw baat ba. Kon dañoo war a jàng araf yi, waaye dañoo war a ji di def waxtaan, di dégg maanaam. Loolu nag lu am solo la. Alxuraan dañ ko war a firi, kuy firi ndax ab leetar la, boo ko firiwul doo xam liñ ciy wax. Te moom dong nag moo fi jóge ci Yàlla. Téere boo ko gis mën na leen diwa ko bind, te lu fànn bu mën di bind, keneen ak keneen ak keneen bind na ci, waaye Alxuraan dong moo jóge fi Yàlla. Muy téere bi nga xam ne lépp a ngi ci, lépp kullu shay, amul lenn lu Alxuraan bàyyi. Guddi googu kon mënees na ko caa wàcce, waaye nañ waxtaane ay mbiram, nañ waxtaane Alxuraan lu baree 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 bare. Lu tax nit ñi gën koo fonk, lu tax nit ñi gën koo dégg, lu tax nit ñi gën koo nangoo jëfe. Buñ ci tënku woon, suñ lépp dana gën a yomb. Bu nangoon tënku ci Alxuraan, lu leer ci suñ bopp ñu di ci natt mbir yi, kon dana suñu mbir dana gën a yomb. Waaye dañuy jàng Alxuraan ba noppi gaaw a waaru ba dee, lu ñu wax rek ñu waar. Parce que dem maa ngi koy wax waxtaane benn barab. Mbokk yi, julli ak ñàkk delloom ci Alxuraan da koy indil ay jafe-jafe. Benn waaye nettali na nit koo xam ne dafa demoon ba dee, diw ñëw dekkal ko mu dundaat at. Loolu ku ne ci nun mas na koo dégg. Sàllaaw, ku ne ci nun dégg na xissa bu mel noonu. Diw dee na bañ di ko waaj a suuli, diw ñëw tëjoog moom dekkal ko. Bari na lool. Lu mu gàtt gàtt mën naa la ci tuddal 10 nit yoo xam ne siiw na. Waaye léegi loolu boo ci naree jaaxle, delloo ko ci la Yàlla wax. Yàlla nee na ku sëb dig ñëw doo ci teg dara. Isaa jaa ajaluhum laa yastaaxiruuna saa'atan. Saa'atan la wax. Saa'atan bii ci Alxuraan nag du 60 minutes de, mooy xefa xippi. Ku sa waxtu dee jot, xefa xippi doo ko ca teg. Te mbokk yi, dee nekk na mbir moo xam ne bu jotee sunu Borom day yebal malaaka muy jëli ruu yi. Ruu ga ñuy war a jëli, moom ci boppam day mel ni kuy signalé wu di wane ne maa ngi fii. Malaaka ma day jaar rek ramassé. Ku mënta dab malaaka mi foqati ci moom ak ruu, mënoo dundal ko dee. Kon foo dégg ñu ko fi wax, lenn rek la, phénomène boo xam ne mënuñu ko expliquer, ñu tudde ko dekkal. Waaye la Yàlla wax ci Alxuraan dara du ci deñ. Kon nañ jéem a dellu ci sunu lettre bi jóge ci Yàlla, lépp a ngi ci, lu weesu woon ak suñuy mbir ak ñi ñëw suñu gannaaw. Yàlla Yàlla boole dimbali. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi.